Quality music.
Asalaamaaleykum everyone, asalaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, dal leen jàmm ci e-learning. Welcome to e-learning by Coach Sora. Leçon tey bi dañuy jàng nu ñuy jëfandikoo verbe to make ci anglais. So today we're going to learn the use of the verb to make in English. Grab your stool, grab your chair, grab your bench. Please have a seat comfortably and stay focused. Xëccal sa chaise, xëcc sa tabouret mbaa nga xëcc sa banc, concentré bu baax a baax, bàyyi xel ci lii ma lay jàngal ndax am na solo. It's interesting. Alright, keroog jàng nañu nu ñuy utiliser verbe to do ci anglais. So last time we learned the use of the verb do. So today we're going to learn the use of the verb make. Okay, nan la ñuy utiliser verbe make ci anglais? So how do we use the verb make, okay, in English? Ok, mën nañ utiliser verbe to make ci anam yu bëri. So we can use the verb to make in different contexts, right? Soo bëggee wax ci wàllum fabrication, su bëggee wax ci wàllum defar comme togg, defar ataaya, ok, togg ataaya wala defar gâteau. Soo bëggee wax ci wàllum jël décision, def sa choix, def sa commentaire, def sa suggestion, def sa discours, yépp da ngay utiliser verbe to make. Su bëggee wax aussi nit defloo na la dara, maanaam ngay utiliser make ak beneen verbe topp ci, genre nga ne kii daf may reetaanloo wala daf may waxloo, da ngay utiliser verbe to make. Nga bëgg wax kii daf may merloo, daf may jooyloo, mën nga utiliser verbe to make, maanaam verbe to make ak adjectif wala verbe to make ak beneen verbe. On est d'accord? Soo bëggee wax ci wàllum fabrication, par exemple lii dëkk bi lañ ko defaree, lii lii lañ ko defaree, lekk bi ak lii lañ ko defaree, et cetera, mën nga utiliser tamit verbe to make. Dañuy tàmbali di leen wax ni que verbe to make verbe irrégulier la. The verb to make is an irregular verb, right? Boo koy conjuguer au passé, da ngay utiliser made, M A D. Boo koy conjuguer ci fàllum, boo koy conjuguer comme participe passé tamit, da ngay utiliser made, maanaam to make, made, made. Soo bëggee wax produit bi ñi ngi ko defaree Chine, da ngay utiliser make, nga def ko passé, nga yokk ci in. This product is made in China. Example, par exemple nga ne moto électrique bi Chine lañ ko defaree. This electric motorbike is made in China. This electric motorbike is made in China. Ok, nga bëgg a wax jus bi orange lañ ko defaree wala mango lañ ko defaree, nga ne this juice is made of mango wala this juice is made of orange, maanaam orange wala mango lañ defaree jus bi. Boo bëggee wax aussi sac bi der lañ ko defaree wala deru béy lañ ko defaree, mën nga ne for example this bag wala this handbag, sac à main bi, this handbag is made of goat leather, maanaam deru béy lañ ko defaree. Der mooy leather. On est d'accord? Soo bëggee wax lii diw moom moo ko defar, par exemple son bi Akon moo ko defar, nga ne this song is made by Akon. This song is made by Akon. Akon moo defar son bi, wala son bi Wally Seck moo ko defar. This song is made by Wally Seck. Loolu waral ngay faral dégg ñu ne a song by Wally Seck, a song by Akon, a song by Viviane, a song by Bouba Ndour, bu fekkee moom moo ko produire. Ok, alors ñi jël exemple yi make ak beneen anam. Léegi make ak verbe ak make ak adjectif. Soo bëggee wax Saneex daf may reetaanloo, nga ne Saneex makes me laugh. Saneex makes me laugh. Am nga ñaari verbe, am nga make, am nga laugh. Donc laugh mooy reetaan. Donc soo ne daf may reetaanloo, da ngay ne he makes me laugh. Bu dee jigéen la, nga ne she makes me laugh. Léegi fii nii da ngay utiliser make ak adjectif. Soo bëggee wax Coach Sora daf may kontaanloo, nga ne Coach Sora makes me happy. Coach Sora daf may merloo, Coach Sora makes me angry. Man duma la merloo de, I will never make you angry.
Don't worry about that.
Ok, alors ñu jël beneen partie. Soo bëggee wax def bruit, def commentaire, déposer plainte, def discours, def genre par exemple nga suggérer nit dara, def suggestion, donc da ngay utiliser le verbe to make. Ok, soo bëggee wax nit ki décision bi nga jël baaxul, ne ko you made A bad decision. Décision bi nga jël baaxul. You made a bad decision. Wala nga ne ko décision bi ngay waaj a jël ni baaxul, nga ne ko you are about to make a bad decision. Donc make decision mooy jël décision. Léegi def emploi du temps. Nga am benn projet, nga bëgg defar emploi du temps, ñu ne la make a schedule. Make a schedule mooy nga def benn emploi du temps, wala make a plan mooy nga def benn planification, def sa benn emploi du temps. Make a suggestion mooy maanaam nga daal di proposer nit dara, nga daal di koy suggérer dara. Donc mën nga ne I'll make a suggestion later. Donc ci kanam dinaa la jox benn suggestion, dinaa am lu ma la proposer pour nga def ko. Ok, alors beneen bi ci topp mooy def réunion. Kenn du wax do a meeting, mais dañuy ne make a meeting, right? Make a meeting mooy def benn genre rencontre, maanaam ngeen dajaloo. Def choix ci anglais dañuy ne make a choice. I will make the best choice. Dinaa def choix bi gën a baax. I will make the best choice, right? Alors beneen bi ci topp mooy def discours. Mu nga ne make a speech. I'll make a speech for my children. Dinaa defal samay doom discours bu am solo. Ok, I'll make a speech for the patriots. Donc dinaa def benn discours pour patriotes yi. Ok, alors def bruit. Xale yaa ngi def bruit ci kër gi, nga bëgg leen wax bàyyi leen bruit bi ngeen di def. Ok, stop making noise, stop making noise, bàyyi leen di def bruit. Alors defar gâteau ak togg ataaya. I'm going to make cakes for my kids. Damay dem defar gâteau ngir samay doom. I'm going to make cakes for my kids. Donc defar gâteau, make cake. Togg ataaya, I'm going to make tea for my father. Damay dem toggal sama papa ataaya, wala maa ngi toggal sama papa ataaya. I'm making tea for my father. Ok, donc jox naa leen lépp ci ni ñuy utiliser verbe to make. Njort naa ne cours bi dina leen amal njëriñ. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Thank you for watching this video. Do not forget to leave some comments, send some likes and share the video. Bu leen fàttee donc bàyyi seen commentaire, yaatal vidéo bi, te it aussi ngeen daal di koy like leen vidéo yi, aimé leen ko. Pour yéen la, it's not for me. Bye bye, tata for now, nekk leen ci jàmm.
Goodbye.